Ndax pour nga dund jàmm gi, Yàlla suñu borom moom dalaa tracé yoonu jàmm. Mu ne la yoon wi boo fi jaaree kat di nga am jàmm. Li waral tiit gi ak ragal gi yépp lan la? Yàlla dafa mooñaale ak doomu aadama, Yàlla daf ko mooñaale ak ngëm, daf ko mooñaale gëm Yàlla. Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko, mu ne bépp juddu rek, doomu aadama bu juddu rek, Yàlla daf laa bind ci fitra. Fitra gi la Yàlla bind mooy dalaa bind nga doon ko jub. Léegi nag yow après say waajur ak say dëkkandoo ak ñi la yar, ñooñu ñoom ñoo lay soppi, ñu def la ab koo xam ni dangaa weddi Yàlla. Waaye xale moom dafa sincère, ndax ni nga xamante ni si loolu la ko Yàlla bindee. Moo tax mënul, xale du tricher, xale mënul fen, xale yu bare bari mënu ko, waaye après lañuy yàq jikko ji. Moo tax kon ab jullit bu tiit war ngaa toog nga xoolaat sa bopp, ndax àdduna lu mu metti metti metti, Yàlla suñu borom nee na képp ku ko ragal, maanaam mu defal ci say dund yombal. Yàlla suñu borom nee na képp ku ko ragal, mu wax la ay solution yu baree bari, mu defal la njàppandal ci sa dund. Ba pare mu joxaat ñu beneen kii ne xanaa xamoo leen ni tudd Yàlla loolu day dalalum xel. Yàlla suñu borom ci boppam moom moo ñu ko wax, te Yàlla mi ñu bind nag du ñu nax. Léegi mbokk jullit yi, ñun bu ñu bàyyee borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ni mi may jàmm, Yàlla mi nga xam ni mooy aar, Yàlla mi nga mooy toppatoo àdduna bi, ñu koy bokkaale, jël ay mbindeef, ay nit, ay doomu aadama, ay nit, ñu jël leen tey di leen jàppee ay Yàlla. Ki ñu war a dimbindikoo, ki ñu war a ñaan, ki nga xam ne ci moom lañ war a wakkillu, moom borom bi subhaanahu wa taala, ki nga xam ne moom wax nañu yoon wi nga xam ne foofu lañ mën a jaar, mën a texe, mën a nekk si jàmmi àddina ak alaaxira, ñu bàyyi yoonam bi fële, topp ay yoonu nit, ay mbindeef yuy fawee diine, ay mbindeef di leen jàppee Yàlla, di leen def ndend borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, yéen a bàyyi ci ki jara wal wakkillu, yéen a bàyyi ci ki nga xam ne kooku moo jara yaakaar, yéen a bàyyi ci ki nga xam ne moom moo am jàmm, moom mooy toppatoo àdduna bi, ngeen bàyyi ko di ko bokkaale ak ay nit, surtout rawatina nag suñu dëkk bii Sénégal ak seen tarixa yi. Wax dëgg Yàlla jot na, jot na dëggantaan yéen askan wi ngeen xàcc ci yoon yii nga xam ne yéen a ngi ci ginnaaw ay doomu aadama. Loroo leen seen bopp rek, waaye lii yéen a ngi lor askan wi, yéen a ngi indi ay merok Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nit kenn du ko yaakaar, kenn du yaakaar mbindeef, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Xàcc leen ci yoonu ñii ngeen topp nii seen ginnaaw, di jébbalu si ñoom, di wakkilu ci ay doomu aadama, di ñaan ay doomu aadama, di dem ci ay xabru, di ñaan ay nit, muy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Bu ngeen bëggee Yàlla may leen jàmm, fekk yéen a ngi ci bokkaale Yàlla gii, wallahi seen xel du dal. Mbokk yi, jaamu Yàlla mooy li nga xam ne mooy dalalum xel. Da ngeen nekkul ci jaamu Yàlla, ci bokkaale Yàlla ngeen ne ak ci réer. Moo tax ab jullit bu tiit lii nii, ku gëm Yàlla, ab jullit bu gëm borom bi subhaanahu wa taala, muy pikiir yi ñuy wax ak wallahi muy coronavirus ak doon même bu amoon nekk comme niñ ko waxee, muy raye di doon feebar boo xam ne di tàggat ay nit, jullit xelam da ciy dal. Wallahi même pikiir yi niñ ko waxee, man de gëm naa ko, waaye ab jullit dëgg-dëgg di nga toog di fàttali ay nit, waaye nag dëgg-dëgg doo ànd ak yenn ragal yi. Ndax lan? Gis ngeen nit boo leen bàyyee, maanaam li nga xam ne moom la la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala def, muy nga gëm Yàlla, muy nga màggal Yàlla, muy nga kenn, loolu boo ko bàyyee chaque jour yow nit ki da ngay xam ne am nga si loo nekk loo xam ne normal, am nga si loo jàpp loo xam ne dëgërul. Loolu képp moo leen indil seen problème yi, muy weddi Yàlla gu métti, weddi Yàlla gu biir boo xam ne yéen a ngi ci, muy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, bàyyi leen bokkaale. Mbokk yi, bàyyi leen di topp ay nit, di jébbalu si ñoom, naan ay nit ñi dañ leen yaakaar ci àdduna, dañ leen yaakaar ci àllaaxira, di leen def moroomu borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk sénégalais, bàyyi leen diine Yàlla bi ngeen di fawee, dafa ëpp lii ci ay toroxtànge, ay tiit ak ragal. Yéen a ngi tiit ragal, du sëriñ bu leen mën a wallu, du taalibe bu leen war a wallu. Lii musiba borom bi subhaanahu wa taala la bu Yàlla di wàcce. Yàlla kott moom mooy Yàlla, moom mooy al ahad, mooy sama. Wallaahi Yàlla boppam la leen di wan. Ndax lii waru leen delloo ci Yàlla? Ndax lii waru leen jox ngeen wakkilu ci borom bi subhaanahu wa taala? Dee leen julli di ñaan Yàlla, dee leen jàng alquran, day dalal xel. Dee leen jug julli di guddi di xiyaamu layli di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Yaakaar leen Yàlla. Nit yi ngeen yaakaar, doomu aadama du yaakaar ci mbindeef. Mbindeef mënalul la dara. Mbindeef yi boo yaakaar ku dee mënalul dara nit. Yooyu bokkaale Yàlla la. Dellu leen ci imaan, dellu leen ci tawhiid, ngeen jàng ji diine gu wér. Mais seen fowee Yàlla gii, maanaam ku am dara xam-xam ci lislaam, ku xam dara ci Yàlla borom subhaanahu wa taala, xam ne yéen Wallahi yéen a yay tiit, Yàlla dina leen wàccel tiit, ndax da ngeen a seen mooy Yàlla gi dafa ëpp. Seen mooy Yàlla gi dafa ëpp, seen bàkkaar yi dafa rëy, surtout rawatina bàkkaar yi bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Seen télé ya dañuy bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñàkk kersa ci Yàlla, ñàkk teggin ci Yàlla, ñàkk teggin ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel, yéen a ngi ubbi seen xel? Tere ngeen ñàkk julli, di fowee julli, di fowee koor, di fowee natt azaka, di fowee aj Màkka. Daray lislaam safu leen, daray lislaam yi teewlu leen. Bal seen tariqa yi ngeen di tuddee ay nitu diine ñoo bokk dàq bokkaale Yàlla. Seen sëriñ si ngeen naan ay sëriñ ñoo dàq bokkaale Yàlla, ñoo gën a yàpp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ku ci nekk yaa ngi jël sa maam, ñàkk teggin sa maam ngay tëkkaleeg Yàlla, di wax, di woote ci weddig Yàlla, di woote ci kéefër. Bu ngeen bëggee jàmm, bëgg xel yi dal, yéen a yay tiit, ndax da ngeen a weddi Yàlla. Yéen a yay borom bi subhaanahu wa taala digal ay soldaar. Dama leen di wax leen rek, dafa am hadis bu am solo boo Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Dafa am ñaan boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko wax naan: allahumma anta adudi wa anta nasiri bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatilu. Ñaan boobu li ko tax a jóg moom mooy lan? Dafa am benn yenent, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy ñaan, saxaaba yi naan ko: li ngay ñaan nii lan moo tax ñu lay dégg ngay gungumi di wax nii, ñun dañoo bëgg a xam li ngay wax lan la. Mu ne leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa leen wax, waxuma leen xalifa généraux yi de, waxuma leen sëtu sëriñ diw yi nekk fi de, waxuma leen sëtu tarixa yi fi nekk, Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa leen wax. Kon xam ngeen ni kon du moroomu sëriñ si, loolu xam ngeen ko, te jullit da nga ko war a gëm, te ku ko gëmut yaa ngi weddi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ku gëm ni xalifa généraux yi ñoo gën Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala ñoo gën sax Aboubacar Siddiq, kooku génn nga diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi dund ci ak kéefër. Loolu da ngeen ko war a xam, ñu jàngal leen diine, ngeen bàyyi sëriñ si. Sëriñ si moom fekk yéen a leen topp di ngeen torox. Billaahi wallaahi taala, ci yëfar la leen yi woo. Woote wuñu lislaam ci weddi Yàlla kase la ñuy woote, bokkaale Yàlla, caaxaane Yàlla, diine yoo xam amul jàngale lislaam, amul jàngale fexe, amul jàngale. Ñii dañ leen di nax, dañ leen di fowee, lii du diine, surtout rawatina diine Yàlla gii. Moo tax Yàlla def ci seen boole leen ak ay waa iblis. Déglu leen ñaan bi ma leen wax bu baax a baax, bi yenn saa doon ñaan, mu boole leen ak ay nitu iblis. Léegi ngeen ragal, amuk tiit, Yàlla indi ay soldaar yu bon boole leen ko, ndax da ngeen a weddi Yàlla, surtout bokkaale Yàlla. Da ngeen di fowee Yàlla Sénégal. Sénégal da ngeen di fowee Yàlla, neexut ba neexut. Sénégal dëkk bu dëkk kufru dëgg dëgg mooy Sénégal, ndax yéen fowee Yàlla ak yëpp borom santaala weesuwut seen way yi ngeen di def, seen tëgg yi di def lu ñaaw jëmale ko ci biir diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen seen bopp xam ngeen ni ak seen conscience lii bokkut ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay fecce ko way. Xam ngeen ni seen way yi ngeen di def bokkut ci diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Seen jaamu xabru bàmmeel yi ngeen di jaamu di ñaan ay nit, loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Bal ngeen naan ñii Yàlla lañ wala ñii ñoo gën Yàlla. Yàlla ku ko utal ndend, ku ko bokkaaleel, lii la wax, lii la la dig, day def ci seen xel ak tiit ak ragal. Ngeen doon ay mbaqat, ku nekk di xool fooy wàllu, ñi ngeen yaakaar duñ leen wàllu. Tey jii ana ban sëriñ moo leen ni même buñ ko mënoon ñu lu jub tax leen a jóg, bal sax ñi ngi woote ci ay Dajjaal, mais ñoom bu juboon tey pour woote ci l'islam, pour dimbali leen ñoom, pour dimbali leen te Yàlla tax, loo xam ne déggu na si ñoom, mënuñu leen dimbali. Yàlla mooy dimbali waate. Mais sëriñ si da ngeen a bew, ndax lii ay bew la, bew ak aawu bokkut ci lislaam. Dama ni leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu ba mu koy ñaan, nee na dafa am ñoo xamante ni si dafa am benn yonent, mu ne yonent boobu dafa demoon ba mu yàgg mu daal di yëg boppam ci armée bi ko Yàlla may, armée bu am doole, Yàlla may ko armée bu am doole. Mu xool soldaar yi, xool lépp, ci xelam la ko wax, mu ne man sama armée bii ni ñu toll ak ni ñu amee doole, man ku nu téye doo doy. Ñun sunu armée bii de doole gi ñu am, ñun ku nu téye doo doy, doo kii, ndax yëg nañ seen bopp jàpp ne armée bi mën na ko dara. Ba mu ko waxee, Yàlla suñu borom daal koy tànnloo ñaar, ne ko comme te yow dem nga ba yëg sa bopp sa armée bii, léegi tànnal ñaar, mooy da ngay tànn ma boole leen ak ay noon ñu ñëw fekk leen faagaagal leen rey leen, wala ma yónni ab ruu ñu rey leen ngeen dee. Tànnu leen ci benn ngeen dee naturel nii, wala ma boole leen ak ay kii ak ay armée boo xam armée bi dañuy ñëw rey leen. Gis ngeen Maam salaa salaam nee na ba mu xoolee saxaaba yi, xool ba di lislaam am doole, moom da doon ragal pour seytaan dugg ko, da doon ragal pour moom mu dem ba naagu ci comme armée bi ni mu toll, ne ku nu ne lislaam ñi ngi ñëw sa kaw rek, seen fiti di rëf-rëfi, seen fiti du dal, kenn ñemewut lislaam ndax doole gën amoon ak bennoo gën bennoo. Mu ne dafay ragal naagu googu dal ko, moo tax mu naan allahuma anta adudi wa anta nasiri bika axuulu wa bika asulu wa bika uqaatilu. Ngeen xool loolu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko yéen seen dëkk bii Sénégal tey ngeen mën a toog ay nit sëriñ mën a toog ne Yàlla suñu borom Sénégal gi bu fi naree lakk nit, Yàlla day torox, Yàlla day alku. Laa hawla wala quwwata illa billah. Sëriñ laa leen wax, sëriñ toog ci Sénégal fii ne Yàlla bu naroon lakk waa Sénégal Yàlla day alku, Yàlla sañu ko ndax dëkk bii diw sàngam nekk fi, diw sàngam nekk fi, diw sàngam nekk fi.
Mais xool leen bi la yàpp borom bi subhanahu wa taala ak ñàkk respecté Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Xool leen sëriñ siy toog naan yowmal xiyaam Yàlla ñëw, yent bi salaa salaam ñëw, ñu bàyyi Yàlla, bàyyi yent bi salaa salaam dem ci seen maam. Xool leen bi leen ñàkk soxlaal Yàlla. Yàlla dafa bëgg ñu soxlaal ko moom mu ñu dëmb moom borom bi subhanahu wa taala. Yin leen di wax noonu ay naxaate la. Yowmal xiyaam kenn du fa soxlaal nit ku dul Yàlla. Adduna gi kenn waru fi soxlaal nit kenn ku dul Yàlla. Gëm Yàlla dafay maye nit dignité. Gëm Yàlla dafay maye nit xel mu dal. Ndax yow lépp lu doomu aadama am ci àdduna bi, yow jullit xam nga ni Yàlla suñu borom mooy joxe wërsëg te moo koy jox ku ko neex, moo koy jox ku ko soob. Kon lépp lu waay am doo ko soxore, doo ko iñaane, ndax gëm Yàlla moo nekk ci yow. Ndax da ngay xam ni nangu ndogal yi borom bi subhanahu wa taala, xam ne Yàlla moo dogal lii ci doomu aadama. Mais seen dëkk bi benn mën ngeen bokkaale Yàlla, benn dëkk bi bëgg ngeen ay xërëm, benn yamoo leen ci bokkaale borom sax. Ndax bokkaale kat booy bokkaale da ngay continuer rek di bokkaale. Taalibe yépp ay takkkat téere leen, takkatu gàllaaj. Lan moo ko waral? Lan moo waral yéen ñëpp ngeen di takk téere di takki gàllaaj? Kon benn ñi ngeen di bokkaale ak Yàlla, yéen bokkaale moo dugg ci yéen. Mais sëñ bi ngeen ne yaakaar ngeen ko àdduna ak àllaaxira du dëgg. Ndax ku ci nekk yaa ngi dem di takki ay gàllaaj. Yéen taalibe yéen a fii sulli ay bopp néew, yéen taalibe yéenay dem suul ay, yéenay def ay xamb, yéen taalibe yéenay takk ay gàllaaj di takk téere. Yéen bi salaa salaam ne képp ku takk téere kooku weddi nga, képp koo xam yaa ngi takk gàllaaj kooku bokkoo ci yoonu Muhammad salaa salaam. Mais yéen xërëm bokkaale Yàlla dem ci xàmb ya. Boo leen xoolee télé yi ak rajo yi, ñëpp ñu ngi woote ci ay publicité bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla daf leen doyut, Yàlla wóoluwu leen ko, te Yàlla borom sax boo ko nee na da nga koy doyloo, da nga koy wóolu, da nga koy yaakaar. Mais ku yaakaaru Yàlla, wóoluwuloo Yàlla, jàpp ne yow boo tàllalee borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñaan ko, Yàlla du la faale. Ba tax na nga mën a dem ci sa mbokk mbindeef ngay ñaan pour kooku musal la, mu takkal la gàllaaj boo xam ne pour doo accident, wala gàllaaj boo xam pour dangay jaay, wala gàllaaj boo xam pour sa wërsëg yokk, wala gàllaaj moom day guddal fan. Loolu lépp ci loxo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Boo ko utee ci keneen yaa ngi bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Seen lépp ngeen jël ko teg ko ci ay bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nañ jëlaat suñuy xel yi ñu delloo ko, ñu dund lislaam bu wér, wala ko dundut lislaam tamit ngeen bàyyi Yàlla, bàyyi lislaam bi ngeen di fawee. Sénégal loo leen am da ngeen ko mérito. Xool leen bokkaale gi. Sénégal dëkki njabarkat, Sénégal dëkki tooñkat, kenn mënatul génn ba am jàmm. Ku génn agresseur yi këf sa xaalis, këf sa alal. Ndax lan? Mooy danoo weddi borom bi subhaanahu wa taala. Gëmuñu Yàlla mooy may, gëmuñu nit ki ku ci nekk sa wërsëg maanaam war na la fekk fu nekk. Jàngaloo leen nit ñi diine, diine ga réer na. Moo tax Sénégal ak ñaata agresseur ñoo fa nekk, ay daggkatu bopp, ay njabarkat. Mbokki njabar dafa araam. Ay njabar sëriñ si ngeen di tudde, di leen tudde ay sëriñu tarix, ñooñu dul ay sëriñ, tudde leen ay bahaaba. Ñooñu ay bahaaba lan, ay bokkaale ak Yàlla, bokkaalekatu Yàlla, ñu mel ni ñoom Salbe Ndong ak ñeneen ak ñeneen, ay gisaanekat. Loolu yëfi jinne la, loolu yëfi seytaan la. Moo tax da ngeen topp ay awliya seytaan, moo tax yëfi seytaan rek ngeen di def. Koo ci gis mi ngi takk, koo ci gis mi ngi gàllaaju. Xale yi ndaw sax yéen a ngi leen jël di leen xaaw ay ndomba. Te Yonent bi salaa salaam wax la nan ngay ñaanalee xale. Yonent bi salaa salaam wax la Yàlla doyu leen, Yonent bi salaa salaam doyu leen. Yàlla sunu borom mi leen sàkk bind leen, mu ne la booy génn sa kër neel bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yàlla musal la ci li ngay ragal muy seytaan. Ñaari seytaan taxaw, benn seytaan ba di ree moromam naan ana lan nga mën ci ko Yàlla aar, ana lan nga mën ci ko Yàlla sàmm. Mais bu dee gëm nga Yàlla, nga dëggal Yàlla, nga wóolu Yàlla, kooku di nga gëm waxu Yàlla. Ba tax na doo génn di tiit di ragal, wala naan dañoo am lu nu suul sama buntu kër, wala benn xonjam buñ fa suul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la ngoon gi nga wax bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiun alim. Nga wax ko ñetti yoon. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ñu musal la ci bépp lor ci suba si. Bu dee ngoon gi noonu, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Ngay tëdd nga fëgg salal, nee na boo ko fëggee ak sa yére seytaan day daw. Boo paree nga tari qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul wallahu ahad. Nga tif ko, nga raay ko sa yaram ba mat, nga tari ko ñetti yoon. Boo paree nga tari ayatu kursi. Boo paree nga wax subhanallah 33 yoon, nga wax alhamdulillah 33 yoon, nga wax allahu akbar 34 yoon. Mais ana qul wallahu ahad ba ngay wax tamit, maanaam ban qul wallahu ahad la Yàlla suñu borom di nangu? Mooy fekk qul wallahu ahad boobu da nga ko gëm. Mais seen xulwa yooyu ngeen di jàng, seen xulwa yooyu du leen jariñ tous, ndax gëmoo leen ko, da ngeen a weddi qul huwa allahu ahad. Mooy Yàlla kenn la, allahu samad. Ci Yàlla moom la ñuy dimbandikoo. Lam yalid walam yulad, Yàlla jurut kenn te kenn juru ko. Yàlla utal ngeen ko doom, taxaw ngeen naan nit sàngam kii Yàlla la. Dimbandikoo leen Yàlla ni sëriñ diw moo ñuy dimbali, mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul ndend, Yàlla utal ngeen ko ndend ne sëriñ diw moo raw Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dem na ba jënd Yàlla.
Kon xul wallaahu ahad googu du leen jariñ. Xul wallaahu ahad, alquran li mu lay jariñee ak ñaanu Mustafa sallallahu alayhi wasallam mooy da nga koy gëm, day fekk li la Yàlla wax moom borom bi subhanahu wa taala ngeen gëm loolu. Comme boo naan bismillah, nga génn ne bismillah, nga ne ci turu Yàlla, tawakkaltu ala Allah, ci Yàlla moom laa, ci moom Yàlla, ci Yàlla laa wakkilu. Tawakkaltu ala Allah dafa dugg ci yow, Yàlla nga yaakaar, ci Yàlla nga wakkilu. Wakkilu woo ci maam diw, wakkilu ci baay diw, yaakaaruloo baay diw, yaakaaruloo maam diw. Yow ki nga yaakaar mooy Allah subhanahu wa taala mi bind maam diw, mi amal maam diw, te moo ne moom rek lan war a yaakaar. Ndax moo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla képp lan war a dimbali ko, du nit. Mais sans nga demee nag ay barke sëriñ diw, nga yaakaar borom sana, nga ne bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Kàttan amul ku dul Yàlla, kàttan amul ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon ña yor pikiir yi amuñu kàttan, ña yor li nga xam ne day lore di nappaate amuñu kàttan. Yàlla kott moo am kàttan moom borom bi subhanahu wa taala. Nee na képp ku ko yaakaar moom mu mat la sëkk, mu doy la sëkk. Yàlla moo ñu ko dig, Yàlla du ñu nax. Moo tax mbokk yi, dellu leen ci Yàlla te ngeen bàyyi seen sëriñ si ngeen topp ak seen tariixa si. Barki alquranul karim, li fi am lañ leen wax, li fi gis lañ leen wax. Da ngeen di fowee lislaam, da ngeen di fowee Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te nag lii bu ngeen ko continuer di ngeen gën a tiit, di ngeen gën a ragal. Ñam leen rek ngeen dem ngeen yaakaar Yàlla, ñam leen rek ngeen dem nga wàkkil ci borom bi subhanahu wa taala. Ñam leen rek, wallahi ngeen am problème, ngeen julli ñaari rakk, ñaan borom bi tabaraka wa taala ne ko ya Allah, ya hayyu ya qayyum, ya ahadun ya samad, anta lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, ya rabbal alamin, yow Yàlla arzuqni, yow Yàlla defal ni. Barki alquran, Yàlla dalay, yow da ngay am xelum dal. Ab julit doo toog di tiit di ragal. Pikiir yi wallahi doog, wallahi summa wallahi summa wallahi, man dey ñi ma tiital day wax dëgg Yàlla, xanaa ñi may waxal, waaye man de tiitu ma ko. Man de dëggantaan bu ma duutee pikiir ma dee, ma xam ne kon Yàlla moo namm sama dee mu jaarale ko ci pikiir yi. Waaye lii bu ma nee leen tiital na ma pour man, waaye tiital naa sama askan, ndax seen bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu metti. Gis ngeen tooñ Yàlla, bokkaale Yàlla, lii rek la leen indil. Yàlla indi na leen ay soldaar yoo xam ne dara ngeen ci mun, soldaar yoo xam ne sëriñ bi mënu ci dara. Seen pikiir yi bal sëriñ si sax ñoom ñu ngi leen di gën a yokkee naan leen ngeen pikiiru ji, waaye ñoom même bu nekkoon ay sëriñ yu dëggu sax laa leen wax, dañ leen mënalu dara. Rawatina nag ban dëgguwut, nga xam ne ñoom système bii lañ ànd di leen nax. Sénégal, bàyyi leen bokkaale Yàlla borom subhanahu wa taala. Sénégal Yàlla amu fa place. Li ngeen di def Yàlla borom subhanahu wa taala yi, yéen a ngi yokki problème seen bopp. Pour loolu bu leen neexee ngeen gëm, bu leen neexee ngeen weddi nag. Mais li ngeen di def ay sëriñ diw sàngam Yàlla la, dem ci xabru sëñ diw sàngam di ko wax, jël alquraanu karim di dëggate naan ay tiire sàngam moo gën alquran, ay diw sàngam moo gën yonent bi salaa salaam. Seen télé yi duñ wax dëgg, seen télé yi duñ jàngale dëgg, télé yi ñi amul xam-xam rek ngeen fa teg. Mbooloom bokkaalekatu Yàlla ña nga ca télé, xool leen seen télé TFM, dem leen fa, amul benn borom xam-xamu lislaam bi ngeen fay dégg. Ay ustaas yoo xam ne seen ustaas lañ leen tudde, mais duñ ustaas. Sénégal seen waxatu diine yépp, yow ñëwal rek sa wax diine ngay wax ci sëñ bi, di wax ci sëñ bi wax yu ëpp, wax yi bokkaale borom bi tabaaraka wa taala. Ndax sëriñ bi, yéen sëriñ si ngeen jàppee Yàlla, sëriñ si du ñuy Yàlla. Seen bokkaale Yàlla gi da ngeen ñuy um. Seen bokkaale Yàlla gi si yéen moom ragal képp lay def ci yéen, seen xel du dal. Ndax lii Yàlla borom subhaanahu wa taala moo ko digle, nee na képp koo xamante ne da ngaa weddi, mu ne leen dina wàcce maam Aadama alayhi salaatu wasalaam, wàcce leen ci suuf, waaye nag dina leen jox ak njub. Bu ngeen toppee njub googu doo ngeen ragal, du ngeen tiit. Yàlla suñu borom moo ñu ko garantel. Képp ku topp njubal borom bi subhaanahu wa taala, yow sam xel day dal, ndax da ngaa nekk ci la sa jëmm ji même bu bañee, waaye sa biir xol ci boppam, ku sa xol nangu, seen jëmm yi moo bañ, seen xol yi moo nangu, moo bañ. Mais seen xol bu nangoo Yàlla borom subhaanahu wa taala, doo tiit, doo ragal. Wallaahi wallaahi wal azim, da ngay am xelum dal ak lu mënta ñëw, ak lu mënta ñëw, maanaam sam xel day dal. Looloo tax yéefar yi ku ci am problème ñoom xaru lañ xalaat, ndax xel mu dal lan mën ca am. Li leen Yàlla sant dañ koo defut, dañoo nekkul ci njubal borom sax. Lu mën a dalalum xel mooy julli, lu mën a dalalum xel mooy zikrullah, tudd borom bi subhaanahu wa taala, mooy gëm Yàlla borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy may nit ki nga dal, nga happiness ci àdduna. Leneen lu loolu ak loo mënta am ci kër àdduna ak lu la mënta may jàmm-jàmm, billaay sa xel du dal, ndax dangaa bàyyi la tax Yàlla amal la. Moo tax mënoo leen dund dund gu neex. Kon bàyyi leen bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekk yéen a ngi bokkaale, doo leen dund dund gu neex, ay métit métit rek ngeen di dund, da kenn du mën a defar seen mbir, ndax mbir mii kat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo koy defar. Dellu leen ci Yàlla, mbokk sénégalais yi, bàyyi leen sëriñ sii ngeen xam ne ñu ngi leen di fowee. Barki alquraanu karim ñu ngi leen di fowee, barki alquraanu karim ñooñu um wa rabbil kaaba. Ndax li ñuy wax dafa ëpp. Ku ci génn tojaange ngay wax, sëriñ bu ci wax mu bañ a wax day gën, waxkatu diine bu ci wax mu bañ a wax dafay gën, ndax wax sa wax diine du jàngale Yàlla, du jàngale njubal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li nga xam ne mooy tracé suuf si nit ki mën a nekk ci njub. Mais bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, sëriñ bi sàngam Yàlla la, sëriñ diw bi bis sàngam xuloo na ak malaaka yi, sëriñ diw sàngam bis bii wax na wax ju ñàkk teggin jëmale ko ci malaaka yi.
Sëriñ diw sàngam moo gën Moussa, sëriñ gi saaw moo gën kii, sëriñ diw sàngam julli fekk ñuy julli mu ne bu leen julli, képp ku julli bokkuloo samay taalibe, digaluma leen ay taalibe. Sëriñ diw sàngam digle ay fecc, taxaw ay taalibe di fecc ci kanamam, léegi ñu dugal ko ci biir diine lislaam gi. Sëriñ diw sàngam sëriñ la ci diine lislaam, benn araf la mokkal ci alxuraan muy waaw, ndax waaw dafa nduróog siis. Sëriñ diw sàngam kii nii maanaam nitu kii soxna diw sàngam nekk na si diine lislaam, ndax benn waay moo ñëw seexal jëkkëram, jëkkëram jëm seexal, du islam lay jàngale, du alquran, du sunna, fecc lay def, way fowee diine Yàlla gi, bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ boobu wax na ba may jooy, wallahi walazim, wax na ba wax na benn wax ay bokkaale Yàlla borom sax. Man mii laa, man sama bopp waxuma kenn, barki alquran damaa bëgg Yàlla ba may jooy, wa rabbil kaaba, billahi lazi la ilaha illa huwa, waxuma leen caaxaan, waxuma leen pour damay wax nii ci ay Facebook bi moo tax may wax. Billahi wallahi, sëriñ boobu maa ngi dem jumaa benn bis mu wax wax joo xam ne jël sëriñam teg ko ba tëkkale ko ak Yàlla foo xam man damaa jooy xàcc, man laa wax. Xam naa ne tubaab bi bu ma gisoon dina ne kii moom lan lay jooy, xanaa kii dafa am lu mu deele. Ndax lii mooy diine. Sëriñ bu la dàqa wax tojaange, ku la gën a yëpp Yàlla, te kooku li mu doon wax mooy yàpp Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ndax kooku nit di nga ko jël di ko seexal ci lislaam, ngeen tudde ko ay seex yoo xam ne yéen a ko créé ci lan? Bokkaale Yàlla, weddi Yàlla gu bir, weddi Yàlla gu bir a bir a bir. Li mu jàngal nit ñi mooy fecc, mooy way, mooy dajaleem xaalis, mooy po. Soxnaam ñëw li mu loolu la eggale, du muuru di hijab, jigéen da ngay muuru ci lislaam, mais jabar ja ñëw di fecc, continuer lii ci ay diine lislaam, ngeen dugal ko ci diine Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ku dàq fecc fecc gu bon, fecc gu ñaaw nga rek kii. Mais ndax xoolaat ngeen seen bopp, ndax xoolaat ngeen fi ngeen teg Yàlla? Wax dëgg fa Yàlla, seen beew bi leen dal ak seen aaw gi leen dal, lii rek ab musiba la ci yéen. Ndax boo xoolee Muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaaw mooy tiit bay ñaan ñaan gi naan allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqaatilu, sak ak sak ak sakkatuma ko du yent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax nit ku toog man feebar bii bu fi ñëwee daf maa rus, feebar bii bu fi duggee man maay def ak moom, feebar bii bu fi duggee ba ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala génni forcé Yàlla. Ba Yàlla suñu borom di leen wax ci alquran naan waaye yéen xanaa yéen da ngeen bëgg a jàngal Yàlla lu mu xamul ci asamaan ak ci suuf. Subhanallah, Yàlla ëpp na li ngeen koy bokkaaleel. Yàlla wax na leen lii, alquran leer na. Mbokk yi, dellu leen ci alquran ak sunna. Mbokk yi, dellu leen ngeen jàngi seen diine borom bi subhanahu wa taala. Barki alquran da leen di sànq. Képp ku julliwut ba dee, boo deewee dem safara. Képp ku bàyyi julli ci bàyyi boo xam ne mooy dama koo bàyyi ngir digalu nit, Yàlla digal la julli nga ne julli woo nga féeteru, yow ak sa sëriñ bala ñàkk digal julli, bu ngeen deewee tàbbi safara. Kon boog ñu ngi leen di woo ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala, tiit leen ngeen dellu ci Yàlla. Sëriñ si respecté leen Yàlla, seen caaya yu rëy yi ak seen naxaate yi, seen fen yi moo doy ngeen respecté Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yàlla du seen moromu seen baay yooyu, bàyyi leen fen, dee leen wax dëgg askan wi. Yéen a ngi sànq askan wi, yéen a taal Sénégal, yéen a tardel Sénégal. Ndax Yàlla moo ñu ko dig, lii waxee Yàlla la, laqad xalaqna al insana fii kabad. Dama bind doomu aadama si coono, si coono. Adduna gi coono moo tax Yàlla wàcc ñu fi. Ku bëgg a dund jàmm da ngay nangul borom bi subhanahu wa taala, mais mënoo lee am jàmm, mën a am taw féex ak xel mu dal ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala, ci ñàkk teggin Yàlla, ñàkk teggin alquran, ñàkk teggin màkkatal mukarram, ñàkk teggin lépp diine, di dëggal ay fo ak caaxaan, tëgg way sabar, ay fo kase ngeen fi nekkee, du leneen lu dul loolu. Dellu leen ci borom bi subhanahu wa taala, ay fo rek, ay fo rek ngeen fi nekkee. Moo tax ngeen mën a ñëw, képp koy dajjaal, képp koy woote si caaxaan ci ay fo bu mënta doon, ngeen jàppale ko, ngeen topp ci ginnaaw, ngeen gemb ko, ndax ay awliyaa seytaan ngeen, nekku leen ay awliyaa Allah. Ndax awliyaa Allah du am lu muy ragal. Awliyaa Allah day nekk si jàmm, day nekk ci salaam. Mbokk yi, dellu leen ci Yàlla, bàyyi leen sëriñ si, bàyyi leen bokkaale Yàlla gi. Seen tarixa yi, fekk yéen a ngi topp seen tarixa yi, ci alku ngeen gën a jëm, ci alkande ngeen gën a jëm. Ndax sëriñ si danoo aawu, l'islam aawu bokk ci. L'islam dafa bokk loo xam aawu dafa bokk ci jikko yu bon, te jikko yooyu sëriñ tarixa boo dem xalif yépp danoo aawu, ndax jàpp nañ ni ñoom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñoom am nañ sañ-sañ ba am ndimbal ci Yàlla borom sax. Loo tax lu ñaan Yàlla mu nangu. Ñu toog fii ab sëriñ toog ab bëkk néegam toog mu naan sëñ bii mën na xeex ak feebar, mën naa xeex kii. Loolu dafa bokk ci aawu. Aawu loolu l'islam jikko ju mu bon bu mu bañ la, jikko ju salte la, jikko ju baaxut la. Kon sëriñ bu ko yor kooku du sëriñ. Ndax ku dem ba jàpp ni boo ñaanee taxawal Yàlla ne yaa Allah, yaa Allah nangu, kooku noonu da ngaa aaw. Képp ko dem nga ba jàpp ni yow yaa moom jamono, yow yaay xutbu zaman, yow yaay may ramuwaate jaam, yaay kii, kooku da ngaa aaw. Ndax jullit da nga war a demee, yenn saa dafa ne ñu demee ci diggante ragal ak yaakaar Yàlla. Fii la diggante bii mooy ki gëm Yàlla, gëm Yàlla ko mat sëkk laa wax, day dem ci diggante ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla, naan man est ce que Yàlla dima jéggal sama bàkkaar yi, ay waay man sama dëngte bii, ay waay man sama julli gi, même bu may julli est ce que julli gi sell na, est ce que Yàlla nangu na julli gi, est ce que sama woor gi sell na, est ce que sama saraxe gi sell na. Yow yaa ngi am problème yow sa bopp, yow jullit bu gëm Yàlla laa leen wax, ku leen naxu jullit nii la war a demee. Boo saraxee est ce que sarax bi ngistalu ma, ndax da ngaa jàng xam li Yàlla wax ci ngistal. Est ce que man Sama julli gi ma julli, est-ce que baax na? Est-ce que def naa ko na ko Yàlla bëggee? Est-ce que sell na? Sama koor gi, est-ce que sell na? Loo def da nga koy xeeb, mais nit ku dem ba waxuma la xeeb say kii, ba bëgg a jig nit ñi ay aljana, ba bëgg a nit ñi jig nit ñi ne yow xaritu Yàlla nga, yow yaa egg fi ci Yàlla. Ibrahim taxawul ne xaritu Yàlla la. Yàlla moo ko ne Ibrahim xalilullah. Yàlla moo ko ne Ibrahim mooy sama xarit. Maanaam xaritu Yàlla dafa bokk ci xaritu Yàlla, dafa bokk ci nekk xaritu Yàlla, mooy Yàlla ci boppam mooy tànn nit ki ne kii sama xarit. Mais comme pas nga ñëw yow ne man xaritu Yàlla la. Nit ki xaritu Yàlla moom day jàpp ni moom du dara. Bu toogoon ñaan Yàlla mu kii da koy jaaxal la moo tax Yàlla nangu sama ñaan. Ak lu la mënta digal nag ci lislaam. Mais sëriñ su aaw ñoom waxuma la seen bopp bay dikk ay nit ay tuyaaba. Tuyaaba moo nekk tuyaaba ak fen la, képp ku la koy dig da lay fen. Tuyaaba Yàlla kese moo koy joxe. Muhammad sallallahu alayhi wasallam du joxe tuyaaba. Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkul moom mooy jox nit comme nit nga def lu baax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindal la tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul kaar nay tuyaaba. Pour mu leer ci seen bët, pour mu leer ci seen nopp, Muhammad sallallahu alayhi wasallam yorul carnet boo xam ne nit nga def dara mu ne la yow bindal naa la tuyaaba. Ak loo def mën na defal Muhammad sallallahu alayhi wasallam yorul moo ne tuyaaba. Muhammad sallallahu alayhi wasallam yorul moo ne bàkkaar di bindal ay nit bàkkaar. Bàkkaar ak tuyaaba loolu Yàlla moo ne kooku Yàlla kese moo ko am, Allahu subhanahu wa taala. Kon boog ki lay dig ay tuyaaba ci ñàkk julli mi ngi lay nax, mi ngi lay fen. Même boo julli woon, nga julli boo xam ne julli bu baax la, nga julli ko kooku, kooku mënulaa fay tuyaaba. Loolu day nekk jaamu Yàlla, jaamu boo xam ne kee nga jaamu ab seytaan nga jaamu, te kooku amut lum la fay. Ay mone tuyaaba Yàlla kott moo ko am. Yenent yi bu doon dañuy am mone tuyaaba, kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi taxam bi nga xam ne mi ngi ko doon ñaanal naan ko Yàlla yërëmal sama bàyyi tax, ba Yàlla ne ko doy na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bul ma ko ñaanati, kii moom safara laa ko yóbbu. Kon mu bind mu jox ko kon ay tuyaaba, tuyaaba googu mone googu mooy passeportu àjjana. Ci la Yàlla di yërëmee doomu aadama, mooy sa tuyaaba, ñu xool sa balance dis gan na ko tuyaaba, ñu dugal la àjjana. Wa ammaa man saqulat mawaazinu fa ummuhu hawiya. Koo xam ne sa balance dis na gan ci tuyaaba googee, Yàlla suñu borom nag may la aljanna. Ci lan? Ci monek tuyaaba. Tuyaaba googee mooy maye aljanna. Képp koo xam ne nag nee na yor na monek tuyaaba day fen. Moo tax mbokk yi dellu leen ci Yàlla, ngeen bàyyi bokkaale Yàlla. Sénégal li leen indil tiit, bu dee am xam ngeen histoire, ngeen dellu ci lislaam, barki alquraanu karim, yéen lépp luy màbbu suuf, lépp luy tiit doon, ndax yéen ñëpp nga tiit, seen fiti di tëf tëfi, seen fiti dalu. Mais dëggantaan nag bu dee xool ngeen cosaan bi dëgg-dëgg, cosaan gi mooy da ngeen a weddi Yàlla. Da ngeen ñëwut ci weddi Yàlla wala waaye da ngeen di fowee Yàlla. Ndax kuy taxaw ñëw jël mbindeef dem aj ko ba mu kawee borom bi, ba jim ko kaweel borom bi subhanahu wa taala, loolu weddi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lépp lu Yàlla tere yéen a ngi koy digle. Yàlla moo tere ngeen di dem ci ay xabroo ki bàmmeel di ñaan ay nit. Sénégal da ngeen di dem ci ay xabro ak i bàmmeel di ñaan nit. Yàlla moo tere ay takk gàllaaj, dem ci sëriñu tariq yi ñu mel ni Salbe Ndong, ngeen dem takk getaru ba fees dell. Loolu da ngeen koy def ba pare di ko manifester, jàpp ni yéen loolu ak mbaax la ak njub la. Xool leen ci mbërum làmb yi ñeneen ak ñeneen. Xool leen ci nit ñi di liggéeyante di def yoo xam ne loolu dafa xaraam, loolu dafa doon jëf seytaan. Moo tax ngeen di dem, ab jullit dëgg du dem, ab jullit dëgg-dëgg lii day wan fi ngeen toll ci Yàlla, ndax wóoluwu leen Yàlla, ndax yaakaaroo leen Yàlla, ndax dëgërloo leen Yàlla. Ndax ku wóolu Yàlla, Yàlla doy la sëkk. Nga ne nga dem ba egg ci ne man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, kooku doo takki gàllaaj. Ndax lay musalaate Yàlla la. Doo dem ci nit doomu aadama ak mbindeef ba pare, rawatina mu doon loo xaraam, doon bokkaale borom sax, ngay dem ci nit naan ko defal ma gàllaaj, dem ci sëriñ diw sangam ay ñaanal ma, di def xaaw, di dem di sangoog, di def seen yëfi dof yooyu, jox la ay doomu taal nga sangu, jox la benn xaaw nga takk, jël yàqu néew bu dee, ay néew rek. Da ngeen a bëgg néew, da ngeen a yéen nit ñu dee ngeen di jàmm, ay yax fas bu dee ngeen di jël yaxam takk, bëy bu dee ngeen jël béññeen ba takk, ginaar bu dee ngeen jël bopp ba takk, ay médd rek, médd rek ngeen gëm, bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Dellu leen ci tawhid, ngeen respecté Yàlla. Bu ngeen respecté Yàlla, Yàlla moo ko di moom dalay jox xéewal, wàcceel la, daf lay bandil, may la am na, may la dalum xel. Billaahi wallaahi, Yàlla dalay may am dalum xel. Mais di ngeen a weddi borom bi subhaanahu wa taala, di fawee Yàlla foofu biir. Yamoo leen ci fawee Yàlla. Képp kuy taxaw di màggal borom bi subhaanahu wa taala, ngeen bind ay saagaaki di wax wax yoo xam ne waxi ñàkk teggin, di ko jëmalee ci nit kooku, ndax seen sëriñ si ngeen taxaw naan Yàlla lañ, seen sëriñ si nañ leen sëriñ si gëmloo ni seen maam yi dee nañ, seen baay yi dee nañ, ay néew mënu leen may dara. Yéen ak ñu indil problème ci ay néew, ndax néew yooyu ñoom ngeen di bokkaale ak Yàlla, néew yooyu moom ngeen saraxee askan wi. Ndax nit ñi dem ngeen ba gëmloo leen néew yooyu ñu ngi jóg par guddi di wax ak di dox ak di kii di leen nax, ba tax na ku ci bëgg a jàllale sa lu bon, ku bëgg a pikirloo nit ñi néew yooyu, ci turu néew yooyu ngeen koy jaarale pour léegi ngeen ñëw pikiir ñu. Ci turu néew yooyu ngeen koy jaarale, ngeen ñëw ngeen nax ñu ànd ak politiciens yi saraxe ñu. Nañ leen gëmloo ni maam yi dee nañ, nañ leen gëm ñi sëriñ bu ñu la fi mënta tuddal ak lu mu.